Bëgg njariñ yi nga xamante ni bii wala mbell yi nga xam ni moo nekk ci biir réew mi wala alal ji fi nekk, buñ koy togg di ko delloowaat askan yi, ñi koy togg doon ay kuréel yoo xam ne bii ay sénégalais ñoo ci nekk. Ba noppi li ñuy xaar ci ñoom mooy liggéeykat yooyu nga xam ni ñooy doxal liggéey boobu ba mu jur njariñ yooyu doon ay sénégalais.
Parce que secteur am moo gën a mérito pour ñu commencer fa yëf yooyu, muy secteur mine. Khalifa, tey boo demee ci secteur mine da ngay jommi. Oui, da ngay jommi. Lu ëpp lu nekkoon ci loxoy Sénégalais yi, ay Indien, ay naar ñoo koy exploité, ñooy exploité carrière yi. Da nga naan dégg ay carrière Kébé, ay carrière Mapate Ndiouk, ay carrière nangam nangam, Sénégalais yi moom ko. Mais lépp tey ay naar ñoo récupéré ko. Yeneen sociétés yi def ay sous-traitance ci biir secteur mine, ay Sénégalais ñoo ko war a gagné. Xoolal Sénégal ak suñu autopont yu rafet yi nga xam ni njëg gi ñu ko jaayee dong la ñuy dénoncé ci nguuru Macky Sall. Mooy temps yu Omar Youm nekkee ministre des transports. Omar Youm mii moo ko commencé ba yàgg Mansour Faye ñëw fekk ko fa eggale ko.
Omar Youm.
Kenn ñaawlul autopont yi, certes njëg gi ñu ko jaayee cher na, mais loolu mooy li ma amoon solo. Li ma amoon solo mooy, Khalifa, autopont yi ay tubaab, ay société tubaab ñoo ko defar, ñoo ko gagné. Mais mosoo fa gis tubaab buy liggéey, ingénieur sénégalais, entreprise sénégalais, ouvrier sénégalais, ingénieur, lépp sénégalais. Alors marché bi tubaab moo ko gagné. Loolu mooy lan? Loolu moo am ci nguuru Macky Sall. Moo tax Birame Souleye Diop li mu wax noonu, te bu fekkee dañu soxla ay boulon, ay vis, dañu soxla ay ingénieur, dañu soxla ouvrier, lépp mu doon loo xam ne ay sénégalais la ñuy jël. Khalifa, dem na tey ba ci ouvrier yi. Kaay ma wax la, non, Sénégal am na yoo xam ne bu ñu ko réglé wul. Gis nga, boo gañee chantier, Khalifa, boo gañee chantier bu ngand, benn R+7 nga koy construire, ngay wut ay manœuvre ñoo xam ne ay journalier la ñuy doon. Balaa nga jël sénégalais, da ngay jël ay étranger. Da nga naan guinéen, malien yi laay jël parce que ñoo gën a nangoo liggéey te duñ la sonal, duñu wax.
Duñ la sonal.
Dégguma li ñuy làkk, dégguñu li ñuy làkk. Da nga koy làkk benn tubaab et donne-moi ça rapidement, taf rek, taf taf.
Coow li lu bari.
Loolu maa ko remarqué ci benn chantier boo xam ne non, da ngay tiit. C'est-à-dire que chantier bi yëpp, bu amee ñetti sénégalais, am na 17 étrangers yu ne ci chantier bi. Laa nag man duma balaa mi ñu koy def. Parce que y a deux choses. Démb wax naa ko fii, bu fekkente ni bii sénégalais bi soo ko liggéeyloo 10 la lay liggéeyal, étranger bi liggéeyal la 30, te nga jëkkanteeg temps parce que ay main d'œuvre nga soxla, da ngay dem jëlee étranger bi. Dañu waxante dëgg. C'est-à-dire que ñun ndawi Sénégal ñoo war a gën a def effort pour gën a nangoo liggéey. Quant à secteur boobu moo xam ne mooy secteur mine ak décision bi nga xam ne moom moo ko jëlee boppam en tant que ministre, loolu lañu yaakaar ci ab gouvernement boo xam ne dafay bàyyi xel ay njabootam, jox leen ay opportunités yoo xamante ni bii daañu sóobu ci dugal seen loxo ci liy tax seen dëkk mën a développer, mais ñu gis seen bopp en même temps ci développement wu seen dëkk. Te bu ko defee noonu ci mine bi nga xam moom lañ ci gën a am yaakaar, agriculture def ko, élevage def ko, yeneen ministère def ko, mais loolu du def lu dul xeex chômage, yokk développement, mais jox Sénégal beneen xar kanam. Maanaam vrai nationalisme dafay daal di ñëwaat ci anam boobu. Donc jàpp naa ne Birame Souleye Diop def na annonce bu am solo ci te dafa wane ni mën na nekk. Liggéey ak borom xam-xam, ñu def ay présentation ci loolu mun na nekk. Xam nga, wax ni ci ngelaw yomb na, mais est-ce que mun na nekk? Donc faisabilité bi moom lañ doon présenté ci kanam taskatu xibaar yi ci rencontre bi ñu amoon. Donc mën nañ ci am yaakaar ci ni léegi Sénégalais bi dina commencer gis boppam ci lépp loo xam ni lu ñuy exploiter la wala liggéey bu ñuy joxe la fii ci Sénégal.